Mbokk yi, sunu xibaaru tey ñoo ngi koy dooree ak mbirum Amy Ndiaye Gniby ak Mamadou Niang. Ñaari député yi PUR yi di Massata Samb ak Mamadou Niang tëjoon nañu leen lu toll ci 6 weer. Ñoo ngi leen war a àtte première chambre correctionnelle bu cour d'appel ci altine ji ñu dëgmal, di tombeek le 17 avril. Serigne daara bi ñu faatoon di Zakaria Ndiaye ak ki ko faat di I Diagne, ay atam toll ci 11 at. Moom Serigne daara boobu nag, nee nañu dongo bi da daan daw lu bëri ba ginnaaw bi mu am yéene yi sol ko alxuraan ak comme ni ko ay waajuram sàkku woon ci moom, ba tax na mu amoon yéene ci moom lool ba fanaan ak moom ci biir néeg ba. Waaye fekk na gone gi nag moom programme na boppam, maanaam wutoon na li nga xamante si ni moo di ngàndaay ngir waajal sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi nag jàppante na ki nelaw, ci la ko tiim daal di koy jam ay jam-jam ba mu jëlee ci gaañu gaañu. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo ci kër docteur nag, bi ko docteur yi seetee, nee nañu def nañ ci liñ ci man lépp ngir bëgg koo sowe, waaye nag Yàlla da ca mujjee def li gën. Lu jëm ci wàllum liggéeykatu justice, ñoom nag nee ñu dañuy amal ab grève bu toll ci 2 fan, ñu commencé ko tey ji ci talaata ji, te nee nañu sax mën nañu ko yokk ndax am nañ ci droit. Ba tey ñoom liggéeykatu yooyu, li ñuy métti lu mooy ñàkk déggoo gi nga xam ne rek ñàkk nañu ko déggoo ministre de la justice de monsieur Malick Sall, muy neuf points yi nga xamante si ni waxtaane woon nañu ko. Nee nañu amul benn boo xamante si ni defe ne ko ni ñu ko bëggee woon. Kédougou nag dina dalal président de la République monsieur Macky Sall le 24 avril jëm le 27 avril. Ginnaaw ba mu jugee ca région bu Sédhiou, Kédougou dina ko dalal moom président ak gouvernement am. Dina fay di jiite li nga xamante si ni moo di ab conseil des ministres. Ba tax na nag jigéenu coalition Benno Bokk Yaakaar yi di yeewoo fële ca Kédougou amal nañu fa am ndaje démb ci altine ji ngir waajal tukki bi nga xam ne président war na ko fa tukki, ak it lu jëm ci wàllum nganale gi ñu ko war a nganale moom.
Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.